Asalaamaaleykum wa rahmatulah sama waa team Marmite Game, j'espère que vous allez bien. Tey nag dañu am fii suñuy pilon de poulet, ñu fas yéene ko def rôti, macha Allah. Léegi am nañ foofu suñuy persil, piment végétarien, piment fort, herbe de Provence. Léegi dañuy mixé yëpp, boole yëpp, mixé leen, macha Allah. Suñu herbe baa ngi noonu dugg. Am nañ foofu trois persil coréen ak persil chinois ak oignon vert, moom lañuy wax ciboulette. Léegi ñu kii boole yëpp, mixé de tout. Léegi dañuy daldi indi suñu pâte d'ail noppale, ñu indi suñu paprika, ñu indi kii gingembre, muy jinjeer bu wow bi. Ñam leen ko seet, neex na ci kii marinade trop, macha Allah. Léegi ñu indi poivre def, ñu indi curcuma def ci, mu may ko beneen goût. Ñu indi sax suñu nokkos bu ñu dëbboon, mooy verdure yi ñu dëbboon ñoo nekk noonu, ñu daldi ko indi nag mélanger ko. Di leen wax toujours bu leen fàtte abonné, ngeen like vidéo, di leen partager. Léegi li ñu indi suñu sel def, dal di def nag huile d'olive. Dinañ ci def huile d'olive, def suñu citron, suñu citron baa ngi noonu, benn moitié rek doy na. Waaw, citron bi xanaa moom bëggul ma def ko ci togg bi nag, moom it mu may def yëfu juufeen. Léegi ma indi sama huile d'olive def ci lu yem rek laa ciy def. Léegi tey nag pilon de poulet yi lañuy def rek, mariner ko ba mu saf, dugal ko ci four bi, def ko rôti nag. Léegi ñu daal di jaxase, mélanger suñu nokkos bi ak épices yi. Mu ngi noonu, jaxase, mélanger bu rafet lañu am, macha Allah, lu mu saf ëpp na, macha Allah. Léegi suñu pilon yaa ngi noonu. Léegi dañ ko ci daal di def nag, ne ko ci réer la rek bu mu dugg ci, ñu daal di koy jaxase, mélanger nii, ne ko rëll ci four bi, bàyyi ko mu dem. Léegi dañ koy may tuuti kii huile d'olive. Su leen neexee aussi ngeen def beurre, mais man huile d'olive ko moom laa fi yor, moom laa ci def. Léegi mu ngi noonu, macha Allah. Léegi ñu daal di indi suñu assiette, def suñu dressage bu yem rek. Ñi nga xam ne nag ñu ngi ñuy seetaan te abonné guñu, nañu bës abonné, mooy ci cloche bu rouge bi, ngeen bës foofu, bës cloche notification bi. Soo leen ko bësee, saa yi ñu dugalee vidéo di ngeen ko gis, vidéo bi dina ñëw. Léegi ñu daal di ciy sànni suñuy verdure. Et voilà, di leen wax abonné leen, ngeen like vidéo yi, ngeen partagé ko. Suñu recette bi su leen neexee ngeen may ñu baaraamu kaw bi, te ngeen di partager vidéo yi pour que ñi nga xam ne jotaguñ ci ñu jot ci. Voilà, macha Allah, bonne dégustation à tout le monde et bon ndogu.